Fi mawkibin kunta fihi sahibal alami hatta ida lam tada sahwan li mustabiqin min addunuwi wala marqan li mustanimi xafatta kulla maqamin bil idafati nudita birraf'i misla al mufradi al alami kayma tafuuza bi waslin ay mustatirin anil uyuni wa sirrin ay muktatimi. Kon ñi jàng lool ba beneen yoon insha Allah. Wante yow taxtariqu da nga xotti asama juróom-ñaari asamaan yi attibaaxa ya day déele. Yaay ki romb asamaan yi juróom-ñaar, ñu nekk asamaan yu tal, nekk itam asamaan yu sori hante. Ndax asamaan bu mu mën a doon talay bi mën na doxab 500 at, te diggante moom morom ma itam àgg na foofu. Yow romb nga lépp ci genn guddi. Wante yow taxtariqu da nga xotti asama juróom-ñaari asamaan yi attibaaxa ya day déele bihim mbir ma ngay romb yonent yi. Yaa xotti juróom-ñaari asamaan yi, muy xotti boo xam ne dafa ànd ak romb yonent yi. Asamaan su nekk ak yonent ba nga fay romb. Asamaan bu njëkk yaa ngi fa romb Adam, bu ñaareel bi yaa ngi fa romb Iisa ak Yahya, bu ñetteel ba yaa ngi ci romb Yusuf, bu ñeenteel bi Idris, bu juróomeel Haruna, juróom benneel Musa, bu juróom ñaareel yaa ngi fa romb suñ baay Ibrahim. Yonent bu nekk nag fa nga ko romb moo déggu mbiram. Waaw, maanaam fa nga ko romb, fa nga ko romb moo déggu la niroog mbiram ci sa mbir. Ki nga njëkk a romb sa mbir mu njëkk moo niroog mbiram mu njëkk rek. Ki nga ñaareele sa mbir mu ñaareel moo niroog mbiram mu ñaareel rek. Ki nga ñetteele sa mbir mu ñetteel moo niroog mbiram mu ñetteel rek. Noonu lay demee ba àgg, dégg nga? Waaw, kon bu baax a baax. Waaw, ki nga njëkk a romb ci sa mbir mu njëkk nga ko niru. Ki nga ñaareele ci sa mbir mu ñaareel ngeen niroo. Ki nga ñetteele ci sa mbir mu ñetteel ngeen niroo. Yaa moom ba ca ko mujj daal sa mbir mu mujj ma, dégg nga? Noonu lay demee. Boo demee ci téere siira yi dañ ko di wax, di ko fasale bu baax a baax. Mu noonu lu xam ne xanaa tiim téere rek te xaju ci sax, waaye du lu xam dama ko mokkal dëgg dëgg. Waaye boo demee borom xam ñoom dañ koy fasale bu baax a baax. Te sàngam boo gisee ñu fii la ko romb, mbiram mu njëkk ni la demee, ci mu la demee. Waaw, boo gisee ñu ne borom sàngam fii la ko romb, mbiram mu ñaareel ni la demee, te ci mu la demee. Da koy ci téere yi, mu ngi ci téere yi. Waaw, mu ngi ci téere yi, mu ngi ci téere yi, dégg nga. Wante yow taxtariqu da nga xotti asama juróom-ñaari asamaan yi attibaaxa ya day deele bihim mbir ma ngay romb yonent yi fi mawkibin ci mbooloo mu xam ne kunta nekk nga fii ci moom saahibal alami de borom raaya. Su ko defee yow ak romb ngay romb yonent yi ñu nekk nit ñu xam ne ñu am solo lañ te mat mbooloo, waaye nag nga def ko ca ràññeeku. Dafa mel ne benn mawkib boo xam ne yaa yor raaya bi. Mawkib mooy mbooloo mu xam ne ñëpp am solo, mooy mbooloo moo xam ne ñëpp dañoo am solo, ñëpp dañoo am solo lañ. Dafa mel ni benn mawkib boo xam ne yaa amee raaya bi. Fi mawkibin ci mbooloo kunta moom nekk nga fii ci moom saahibal alami de borom raaya. Hatta ida lam tada ba bàyyi huloo sa wan lef li mustabiqin ñaal aji jiitu hante mina dunu wi ci jegeñ wala marxan bàyyi hula héeguwaay li mustanimin ñaal aji yëkkateku. Nii ngay demee ba nga xam ne kenn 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 melut ni yow ci jege yàlla. Ni ngay demee ba nga xam ne kenn kenn melul ni yow ci kowe daraja. Dem nga ba yaa gën a doon jaam ñëpp, ndax fi nga àgg ci mën a toroxloog nangu jaam yow rek yaa fa àgg. Waaye yaay sangam ñëppin nag, ndax daraja bi la yàlla jox jox ko beneen bindeef. Tuuti kon muy boole ñaari safaan, waaw, gën a doon jaam ñëpp mais mooy sangam ñëpp. Tuuti kon rek muy boole ñaari safaan, waaye def defu yàlla la. Gis nga ko bu baax a baax.
Hayaata la yajtamiu diddaani. Ba nga de jàng ci siraay, nit ñee ko moom, nit dañooy xàppal lii nga war a man, waaye Yàlla kenn du ko de xàppal te mooy def, moo def lii. Xam nga ni ma la ko waxee. Hayaata la yajtamiu diddaani wala lahum fi axdisa yadaani. Loolu nit ñee ko moom, nit la ñooy xàppal, waaye Yàlla kenn du ko de xàppal. Xam nga bu baax, te mooy def. Hatta iza lam tada, ba bàyyi huloo soo wan lef li mustabiqin ñaal aji jiitu hante mina dunubi ci jege. Nga dem ba àgg ci jege Yàlla fu xam ne kenn mosu fa àgg te kenn du fa àggati. Ndax luñ la mën a tuddal ci xam-xam, luñ la mën a tuddal ci teraanga, yëpp jege Yàlla gee ko raw. Gis nga ko baax a baax. Wa daafal qurbu ma xullita min minanin bila hidaadin wa ma tuwiqta min niami. Xewal buñ la mën a tuddal ak teraanga buñ la mën a tuddal, donte kenn mënu koo limitam, yëpp jege gi ful na ko ay yoon yoon. Wa daafal qurbu ma xullita min minanin bila hidaadin wa ma tuwiqta min niami. Mooy hatta ida lam tada sawan li mustabiqin min adunubi wala marqan, te bàyyi huloo héeguwaay li mustanimin ñaal aj yëkkateku, nga àgg ci kowe bu xam ne kenn mosu fa àgg. Yonent bu nekk rek ak fañ ko tollale, xanaa fa fay nekk ba nga romb ko fa. Waaye yow liñ la wax, yow rek lañ ko wax, yow rek lañ la ne xarasa ngi nii. Wa qila kullu nabiyyin inda rutbatihi, yonent bu nekk na nekk fa darajaam tollu. Wa ya Muhammadu hada al arshu fastalimi, wa ya Muhammadu hada al arshu fastalimi. Waaye yow nag dañ ne xarasa ngi nii, dañ ne xarasa ngi nii, xarasa ngi nii. Qila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadu hada al arshu fastalimi. Mooy wala marqan li mustalimi. Bi loolu xamee xafat nga suufeel kulla maqaamin bépp daraja bil idaafati ci buñ ko wétlanteeg sa maqaama bi. Loolu moo tax maqaam bu mu mën a doon ci maqaamaatul ambiya wal mursalin, doonte kowe na, buñ ko leeralee sa maqaama bi moom la ñoo melalee suufee, ndax lu kowe lu ne bu dendeeg la ko kowe rek moo de dañoo melalee suufee. Is noo diita bañ la xooxee bi rafin ci yëkkati, bañ la xooxee xoote bu xam ne dafa ànd ak yëkkati sa daraja, yëkkati sa tur, mislal mufradi kem ni ñuy xooxee kenn alalami kade ko ñu xam. Dafa am ak ab bindkat, dafa bind ci téere, mu ne wéy wi neexut ko ndax dafa bëri ay istilahaat nahwiya. Mu ne xafasta jar nga kulla maqaamin bépp maqaam bil idaafati, maqaamaat yëpp dang leen jar jarak idaafa. Is noo diita bir rafin bi nga nekkee munaadan marfoo buñ lamm mislal mufradil alami, comme niñ xamee al mufradul alam. Mu ne yooyu waxi naxwu la yoo xam ne daanaka rek dafa xaw a nëbb xiima wéyi pour moom rafetul. Waaye loolu moom lay affaire am, na jël ñàkk rafetlu bi rek, ñun neex nañu moom ñun jàng nañ tawriye ci bayan te dañ ko rafetlu. Waaw, moom na jël ñàkk rafetlu bi, moom lay affaire am. Waaw, loolu su ngeen nekk. Waaw, gis naa ko ko bind ci téere nit laa ko gis. Waaw, te ko ci téere nit laa ko gis, kenn waxalu ma ko, ci téere laa ko gis. Ba ma ko gisee laa ko ne yow lay sa affaire la, yaa ngi xam dara. Neex na ko moo jël. Waaw, jëlal naqar, jëlal naqar yi rek mu neex la, ngeen nga xam dara. Waaw, gis nga ko bu baax a baax. Waaw, su ma amee téere léeg-léeg da ko jàng, danaa de xam ne nit ñi mën a ko defee. Waaw, seetlu bu baax. Léeg-léeg man su ma amee téere da ko jàng, danaa de xam ne nit ñi man moo ko defee. Subaa lu ma dimbale ci lu ma gëmoon loolu rek, waaye ku ma bëgg a yàqal la ma gëmoon yow laa defal. Waaw, gis nga bu baax a baax. Léegi man su ma koy jàng la ma jàngut mooy lu may dëgëral li ma xamoon ak lu ma ja yokkal dara, waaye ku ma bëgg a yàqal li ma wóolu ne mooy dëgg la, yow laa defal, yow lay ba, yow lay ba, yow lay ba de.
Gis nga ko ne xewula ko ut loolu nag, sooy boo nga dàq fi arab yu neex, waaye du ci dara. Waaw. Gis nga ko baax, du ci dara. Ndax li ma gëm moom, ku ma li ma gëm ba wóolu ne dëgg la daal, ku ma ko yaatalal wala boog nga dëgëralal ma ko, yaay ki may buur, waaye ku ma ko bëgg a yàqal na dama lay wax, dama lay bàyyi, lay bàyyi. Sëriñ bu baax la. Nag yow ko yow la concerné, yow neexul la, yow la concerné. Ñun nag wutuñu la, ñun xam-xam la ñuy wut rek, moom moo xam affaire am la. Sëriñ bu baax la. Ma ne xafatta suufeel nga kulla maqaamin bépp maqaam bil idaafati isno diita ba xooxee seela bi rafin ci yëkkati mislal mufradi kem kenn alalami kade sang. Bañ la xooxee xoote bu ànd ak yëkkati sa tur, yëkkati sa daraja, nga nekk sang bu ñëpp xam te kenn, ci la maqaamaat yëpp suufee ci sa ron maqaama. Kay ma tafoosa ngir na nga texee bi wax leen ci jokk ay mustatirin guda bu mu ci aji nëbbu ani yooni walis bët yi. Ndég nga am jege yàlla bu xam ne benn bët munu cee tegee. Wasirin ak mbóot ay muktatimin mu da mu ci aji nëbbu. Nga am ay secret yoo xam ne itam kenn nit munu koo nasalee nen. Xoote la boo xam ne xam nga ci jege yàlla nu xam ne benn bët mënul wax ne gis na lu ko demee. Xam nga ay xam-xam yu xam ne itam yoo xam ne xel mënu ko foogee nen. Fa wusta nga làq kulla faxaarin bépp ndam xayra mustarakin bi moom du la ku ñu bokkaale. Ci woote boobu ci nga amee ndam loo xam ne salaw kenn bokku koog yow. Wa justa nga jéggi kulla maqaamin bépp daraja xayra mustahamin du la ku ñu rewi lool. Kon ñu jàng loolu beneen yoon insha Allah, ñu dem ba bëccëg. Wala ñu dem ci pay ba bëccëg.